El Hadj Medoune. Ah, maa ngi sant di gërëm Yàlla. Merci, jërëjëf. Waxoon naa la ne keroog bi ma déparé di dem, waxoon naa ne dinaa indi équipe boo xam ne bu ma ko indee danañ xam ne lépp dëgg la. Te la ma waxoon, Yàlla ànd na ca de. Waxoon naa kànj kànj yi ne yéen ak may lancé appel boo xam ne bu ma leen bippee du ngeen ma wuyu de. Te appel biñ ma lancé woon, équipe bi ma leen indil, xam nañ ne lépp dëgg la.
Mais damaa gis Kandji dugg ci stade bi, bi mbërëm bi di dugg ci stade, mu naan ma nii mooy courant baa ngi ci bopp bi.
Courant baa ngi ci bopp bi. Dama nekk ba dugg ba de digg yow ma ñëw wàcc si. Tëj làmb ji ak cool mi. Ana cool ma? Indil ma cool mi ci néeg bi. Indil ma. Ana cool ma? Ana cool ma?
Cool maa ngi biir.
Cissé.
Kontaan nañ tey, dañoo sant Yàlla bu baax, ndax wax dara mu am du ngóora, ndogalu Yàlla la. Waaye xamoon nañ ne fi ñu ko tegoon bi ñuy wax keroog mooy ñoom li ñu yaakaar duñ ci daan Modou. Su dee ngemb duñ ci daan Modou. Beneen bi ci tool, Modou moo dàq bëre, moo ëpp doole. Waxoon naa la ko keroog te loolu la wane, yaakaar naa tey. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm nag ñëpp ñu ñu jàppale ci combat bi, ndax sonn nañ ci trop, comme sëñ Cissé mi, sëñ Mor, ñoom saa Touba, ñëpp a sonn ci combat bi. Waaw, yenn duñ fanaanu luñ, mais Yàlla na Yàlla moo tax yëpp li ci kanam dàq, incha Allah, incha Allah.
Waaw, Medoune, waaw.
Mor, waa ji dañ ko wax daal ba bu muy dugg ci stade bi moom lañ joxoon ndam.
Waaw.
Mor, lu ngeen def ak waa ji?
Waaw, loolu nag xëy na.
Ñooñu yaay borom baax la.
Damay xëy na loolu ñi ko doon wax sax defe naa, wala ñu ko doon gis yëpp, defe naa njuumte lañ doon wax. Ci loolu nag laay profité nuyu ñii nga xamante ni ñoo bokkoon liggéey bi, ànd ci. Wax dëgg Yàlla sonn ci loolu nag ba Yàlla defal ñu tawféex. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu nag sunu waa dëkk, waa Jaamal, ndax jàpp nañ ci, ñaan nañ ci combat bu baax a baax. Waaw, loolu moom dañ ci bëgg di ci kontaan. Waaye ñun moom naka jekk bi ñuy dem, wax dëgg Yàlla amoon na jot bu rafet ne Yàlla ñun la àndal, ñun lay àndal, parce que ñun suñu côté ndam nañ ci gisoon, waaye gisuñu woon safaanu ndam. Moo tax su keneen waxee ne gis na leneen ci côté bi, côté bële, doon na ma xaaw a jaaxal torop. Bi ñuy dem amoon nañ yaqin ni incha Allah nii la ñuy ñëwaatee Médoune.
Moo damaa gis bi ñuy waaj a sifflé nga yor benn perkal bu gudd di ko lem. Loolu ndax jàmm la doon wut?
Perkal bi.
Yàlla na Yàlla dafa jàmm ko.
Perkal bi si yee ma ko jox, ma lala ko kanje kanje yi. Waaw, ba Yàlla defal ñu taw feex daal, alhamdulilah. Dañ boo ñaa fi mu doon tëdd fa lañ ko lalal pour mu mën fa jaaxaan ndànk, tëdd ndànk, bañ a tëdd suuf si. Comme kanji kanji yee koy ne te ñunu ñoom ay kal lañ, ñu defal ko lal bu nooy pour bu ñëwee mu xaw si xalangu tuuti.
Ndax CNG naru leen a génne ci làmb ji?
Ah, boo amul nag dana am lu xew. Waaw, moo am naa CNG su bañee itam dana am dëkk yoo xam ne moom wala gox yoo xam ne.
Nga ne?
Dina am gox yoo xam ne dina ma ne dina am gox yoo xam ne dinañ ñu génne. Su fekkee CNG génne wuñu tamit, dina am côté boo xam ne moom dinañ ñëw génne ci làmb ji pour ñu mun a neexle.
Ay waay Mor, moo ngeen Pikine samay goro lañ de, li ngeen leen di def ñaaw na de.
Ah waaw, xam nga rek gën a bëgg gën a yeey, gën a jege gën a yeey. Yaa moom kay Yàlla na gën a yàgg rek te gën a sax. Su Modou defee ba doyal, abal ñoom Franc, ñoom Gora Sock ñuy def di dem ak ñoom Garga 2.
Léegi naa mairie Pikine bi jël nañ ko léegi, kër Modou Lo la.
Waaw, foofu la ñoo ko moom léegi kay. Pikine lu ñu fa neex lañ fay def, sunu yëf la, ñoo ko moom, incha Allahu taala.
Fu ngeen jëm?
Waaw.
Ba tey ci gone yi rek.
Ah, incha Allah, bu soobee Yàlla, loolu lañ bëgg de.
Ah, loolu ma jaaxal.
Ah waaw, bu ñemee moom nañ ñëw rek, amu problème, ñun ñu ngi fi, ñun daraan si digg tali lañ, moytuwuñ benn oto.
Tafa Kanji de.
Waaw.
Naa la indil équipe.
Seen digganteeg seen kal yi.
Tafa Kanji, waxoon naa ko na ko dinaa la indil équipe de, te bu équipe bi dooree da nga xam ne lépp dëgg la. Équipe laa ko indil. Lamb kenn nit du ko def. Lamb kenn nit du ko def. Kii day fare bopp bi, kii tànk yi, lépp di dox. Saa suñ dëggee gala nga daw génn, du la ci génne, da ngay tëdd.
Tey laa mos a dégg Mansour Diop ne woy.
Ah.
Boobu maa ko jege.
Kerek bi waxee mu ne barki Seydi Hadji Malick, ma ne ko yow Alaaji Malick sax du ma la wax dara.
Ma jaaxal ma ne yow ñoo tàqoo. Waaw. Nga ne ma doo dem stade. Ma toog tuuti seen la ci digg géew. Lan moo xewoon? Ah eh. Cissé. Li ma jaaxal, man ak yow ñoo tàggoo.
Waaw.
Bi Modou génnee bay dem, nga ne ma maa ngi dem sama kër. Ma toog tuuti seen la ci stade bi, lan moo xewoon?
Dafa am lu ma doon yóbbu.
Ah.
Sa waay day daw foog ne yëfi jeex na, ma ne ko liñ bëgg nga dégg da nga ko dégg de.
Ah.
Tey lañ ma ko fooral. Tey lañ ma ko fooral. Tey lañ ma ko fooral. Ak pëndaxu lépp kenn du ko wax. Fekk ma kër ga ma def jesneer bu rafet waxtaanee réew mi.
Mor, loo
Li ma doon continuer pëndëx bi. Pëndëx bi, est-ce que du moo daan Pikine? Pëndëx bi kanaa xamoon soo ko jëlee da ngay daan rek. Pëndëx bee doy waar. Ma dem pëndëx bi Yàlla bu moom bu góor ñi. Góor doo nga ko tax a jug nag. Taarkaale ku ko jël wax alhamdulilah, soxna jël alhamdulilah. Numéro bi 77
445 96 24. Pëndëx. Yaa ngi naan ndax Modou, waaye Modou booy yi ngay laaj ba xam da ngay dem ci booy yi nga laaj leen ndax dinañ jëlati Modou. Waaw, man gëm naa ne bu dee bëree dóor moom, Modou moom mbapat lay amate, waaye kenn du ko jëlati combat dóor, ndax ñi ñuy wax xeex ci làmb yëpp da leen a duma. Boo ñaa nag démérité wul, dafa xamutoon Modou mi muy bëreel, c'est-à-dire xamutoon Modou. Loolu waxoon naa la keroog, nee naa leen boo ñaa mi xamul Modou. Tey nag dina ko xam, yaakaar naa. Modou ñu bëri ñu muy bëri, loolu moo leen di tromper ci moom.
Ànd nga ak ñaata at ci Modou Lo ci làmb?
Ah, yàgg na, depuis mu commencé ba léegi ñu ngi ànd. Waaw, mosuñoo gàcceel. Saa yu ngeen àndee làmb sa xel day dal. Bi may génn géew bi dafa ma ne génnal, kii maa ko mën, dama koy daan. Te loolu la mos a gëm. Ku neex a àndal la, ku am doole la, ku am ngor, fonk entraînement, mën a bëree, macha Allah.
Yow bokk nga ci ñi mu mujjee waxal ci làmb.
Waaw. Waaw, lim ñu wax mooy bi may génn ci géew bi daf ma ne maa ko mën, dama koy daan incha Allah. Te itam man loolu laa gëmoon, gëm naa ne Modou képp kuñ ko booleel da lay daan. Nit kay moo koy daan bett, ndax xam naa làmb li ko ci war dina ko ci def. Làmb li ci jiitu mooy entraînement ak mën a bëree ak gëm boppam, te loolu da ko dina sa combat, loolu lay wane, loolu lañ xam ci moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yoonam gën a leer. Vraiment nit ku baax la, ku neex a àndal, ku joxe cër, ku faale ñi muy àndal. Bi mu daanee, biñ dawee song, daf ñu ne yéen la, lépp yéen la.
Keroog ca open press ba, Serigne Cissé dane ma: lamb ji jeex na. lu leen Neex titré leen ko.
Waaw, dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, moo ko waxoon ba mu koy wax, fu leer la ko teg. Fu leer, fu leer la ko teg, ndax li ñuy bokk na ci ñaan yi, sartay ñaan Yàlla. Booy ñaan Yàlla nga gëm ne lii Yàlla daf ma koy may, ndax Yàlla moo ni ñaan leen ma, ma may leen. Kon jullit saa yuy ñaan Yàlla rek dafa war a gëm ne Yàlla da koy nangu. Foofu lañ koy teg, moo tax saa yu ñu waxee dañ leen naan dañuy daan, ndax ñaan nañ ko Yàlla te gëm nañ ne Yàlla da koy nangu. Waaye daal loo ci mën a dégg mooy tey suñu xol sedd na. Modou desalatuñu dara ñun ci àdduna ci làmb, ndax comme bis bu buñ mos a jug rek muy bis bu mag, biñ demee daan na. Loolu nag sant Yàlla. Mais maa ngi gërëm ñoom Xalifa ñii, ñoom Xalifa Ndiaye mun taxaa ñu sonn ci Modou lañ, lu ne la ñuy def pour Modou daan. Kii moo doon téyel Garga Mbossé ay bagaasam, mais ku baax la, sama suñ mbokk la, mais dafa mën a sonn ci Modou. Bari na sax loo xam ne gis nga ko stade, moom sax moo dem sonn di andi loolu. Moog Muntaxa mii, Muntaxa mii moo doo tax ñu xamante. Waaw, waa Daaru Rahman aussi ñu ngi leen di sant, comme ni ko sëñ Cissé waxee, kanji kanji suñuy kan lañ. Làmb moo ñu boole woon rek, te it jeex na. Li ñun ak ñoom, ku ci def sa morom lu ñaaw day ñëw ci sa kaw, ndax ay kan lañ, Yàlla moo ñu boole. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom tamit Yàlla defal leen jàmm, ndax wax yi ñu doon wax, sëñ Cissé mii di ko wax, li ñu doon def mooy neexal làmb ji, moo indi làmb ji tey fi mu yegg. Ndax ku làmb ji mujj gi doo dégg Modou Boy Niang, sëñ Cissé ngay dégg ak kanji kanji yi. Li ñu doon wax yëpp ay fola. Tey biñ dajee dañoo kottante fo ree, suba tam noonu la ñuy continuer. Waaw, maa ngi gërëm aussi sama mag Aliou Ngouté Cissé, seet naa la, ku yàgg sonn ci Modou la, lu ne lay daj moom tamit. Di gërëm suñ famille yëpp, ndax ñoom ñëpp dañuy sonn ci Modou gu heure bu ne, kenn du nelaw. Bu ñu bëree ñëpp lay woo di ci jàpp. Yàlla na Yàlla mottali lépp. Vraiment Madoune kontaan nañ daal tey. Waaw, jërëjëf.